Rabbi al-azim, hamdan kathiran la.
Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaara, muy ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, ñu nekk ci kippaango yi gu ci mel ni ñiy safoo Xam Sam Réew TV, support Xam Sam Réew nekk ci Amérique ak kippaango yi mboor yi sàmm sunu mbatit, jébbal nuyoo bi Saa Wolof Abdoulaye Cissé, kippaango cosaanu Sénégal, ñu jébbal nuyoo bi Baye Cheikh Gaye ngir mu jottali nu ko bokk yi. Fàttewunu kenn, di am mbégte lool dellusiwaat ci fukkeelu pàcc bi ak ñeent di 14e épisode ci yoonu géej gi wala tukkib sëriñ bi. Maa ngi woon ak yéen ci rapport bi nga xamante ni bi sëriñ bi teewee ci kanam conseil privé bi ca bureau gouverneur, le directeur des affaires politiques Merlin moom ma ko bindoon ay bis lu jiitu ñuy woo sëriñ bi ci bureau bi, ma ngay jàng di dawal la mu bindoon ci kanam conseil privé bi. Ma ngay wax ni mbirum Ahmadou Bamba ni mu ñëwee ci rapport bi nga xamante ni bi l'administrateur principal Leclerc wax na ni njàqare am na ci ñi dëkk wër fi Ahmadou Bamba nekk ak kalaame yi nga xamante ni muy ay plainte yoo xamante ni bàyyikoo na ci ñi dëkk ci tund woowu Ahmadou Bamba nekk, yëngu-yënguy taalibeem ak démbam sax moom Ahmadou Bamba. Loolu yépp day wane ni kii nu seqal du ko ndaw, nit ku yeewu la, nit ku lefog la, nit ku foogu la, nit la koo xamante ni bi daal faw nu bàyyi ko xel, ndax li mu ëmb ci mbañeel ñeel nu nun tubaab yi ak xalaat yi mu am muy les projets de conquête di ay waajtaay yoo xamante ni mu ngi koy waaj ngir dal ci sunu kaw. Loolu kenn weranteetu ko, ndax moom Ahmadou Bamba dafa raw ñi mu nekkal ci ay xalaat ak lépp. Ñi mu jamonoon teel da leen a gën a yeewu, raw leen ci lépp. Maanaam sunu noteel gi wala sunu nguur gi nun tubaab yi tiitaange war naa am ci nun bàyyi ko ci Ahmadou Bamba. Yow gouverneur nag, ngir ak dal amaat ci Njàmbur ak Jolof ak Bawol, ngir la daloon Faidherbe ba ñu yedd ko, te mooy masla mu bari. Ci ni ñu doxale woon ak Mouhamadou Lamine Dramé ci atum 1886, 1886, ngir loolu lépp bañ noo dal ba ñu nuy yedd ëllëg. Li ma lay ñaan yow gouverneur mooy ñu jàpp Ahmadou Bamba mi. Waxuma ñu jàpp ko génne ko tund wi nga xamante ni bii fi la nekk muy Jolof, nga xamante ni ak yëngoom bari na fi lool. Waxuma ñu jële ko fi yóbbu ko ci weneen tund wala beneen gox ci Sénégal tëj ko fa, waaye li may sàkku ci yéen muy conseil bi mooy ñu génne ko Sénégal ay at, yóbbu ko ci réew mu sori, réew mu mel ni Gabon, nga xamante ni foofa kenn du ko fa gëm, wooteem bi itam kenn du ko fa wuyu. Loolu day 128 at gannaaw bi muy bindee lii, waroon ngaa dem tey Libreville wala Lambaréné wala Moïla ak fu mu mën di doon ci Gabon, ña ngay waaj ngir màggal si bis bi ngeen ko génnee Mbakke Bari. Ña ñëwut itam ña ngi koy waajal di ko màggal foofu. 2011 def naa fi reportage Gabon, jàngalekat ya fa nekk tey doomi Sénégal yu fa nekk di jàngale, nee nañu at mi yëpp Gabon yi dañuy laaj màggal gi kañ lay doon, màggal gi kañ lay doon, ndax xéewal yi nga xamante ni taalibe Serigne Touba yi bisu màggal gi ci ay bernde ak ay naan danañu ko def, Gabon yi ñëw li ca xéewlu, loolu dañ koy yàkkamti ba di leen laaj màggal gi kañ lay doon. Kon Merlin, yow de lii nga wax ni sëriñ bi foofee di Gabon nan ko fa yóbbu, kenn du ko fa gëm, ba li muy woote ñu fàtte ko, waroon ngaa teewe tey ba xam Gabon nan la ñu def ak sëriñ bi. Mu ni gouverneur nag, su ngeen jëlee Ahmadou Bamba génne ko réew mi yóbbu ko ci réew mu sori mu mel ni Gabon, taalibeem yii fi nekk nag ak cheikh yi ak sëriñ si aju ci moom, ñu tasaare leen, jox leen ndigal ñoom ñépp, kenn ku ci nekk dëkk ba nga bàyyi ko woon fekk ci sëriñ bi nga delloo fa, nga dellu fa.
Dëkk ba nga nekk, bu ñu leen fa delloo, bala ngaa génn dëkk ba, faaw kanu fa nekkal dangay am autorisation, ndigalam, doog a mën a génn. Guerrier yi nga xamante ni mooy ceddo yi toppoon Lat Joor nag ak Alburi, ñoom ñooñu nga xamante ni ñoo waaj ngir jàppale Ahmadou Bamba ci song bi munu bëgg a song nag, ñi ci gën a fës ci nu mu la neexee rek mën nga leen di jël yóbbu leen Waalo ci Yamar Mbooj, dénk leen cedd yooyu toppoon Lat Joor te léegi ñu ñëw ci wetu Ahmadou Bamba ngir doon ko waaj a jàppale ci song bi mu nuy song. Ñoom ñépp da nga leen di gurgur yóbbu leen Waalo, dénk leen Yamar Mbooj di barak mu di leen saytu. Sàmba Lawbe buur ba Jolof nag moom waxuma ay waxam, ndax moom ay weer a ngi nii ay kalaame yu bari di bàyyi ko Jolof di ñëw ci ñun. Bu nawet bi wàccee rek danañu jël ab dogal, muy ab décision bu jëm ci moom, maanaam bu nawet bi jàllee rek moom Sàmba Lawbe Penda dinañu ko folli ci buur ba Jolof gi nga xamante ni noo ko ko faloon. Kon la ma leen doon wax rek di Sàmba Lawbe Penda buur ba Jolof, lu ko dal rek ak njëbalam ci sëriñ bi moo ko ko yóbbee. Loolu mu wax moom directeur des affaires politiques nii, bu ñu farmango rek danañ jël ab décision à son égard. Décision ba jël nañu ko, ndax wax nañu ma Abdoulo Fara Biram Lo ngir mu kompolo bind lettre boobu Sëriñ Falilu Mbàkke di nettali te mu ñëw ci archive yi. Danañ ci ñu feeñ sax ci rapport bi. Kon nga gis ni waajal nañu yóbbu sëriñ bi Gabon, waaye Sàmba Lawbe Penda buur ba Jolof itam waajal nañu ngir folli ko. Mu ne nag yow gouverneur, maanaam conseil bi, conseil privé bi lay waxal, fukk la ñu, waaye gouverneur mooy njiit li. Mu ne nag gouverneur, lii daal mooy matuwaay yi nga xamante ni bii man moom lay sàkku ci yéen, moom laa leen di proposer tey, sàkku ci yéen ngeen nungul ma ko, te mooy jël Ahmadou Bamba yóbbu ko Gabon, tasaare taalibe yi ñi àndoon ak Lat Joor te ñëw ci moom, ñu yóbbu leen jox leen Yamar Mbooj ca Waalo. Lii daal moom lay sàkku yow gouverneur ngir conseil privé bi nangul ma lii may ñaan. Man nag sa liggéeyaa kon laa bopp, yow rek lay servir, yow lay liggéeyal. Signé Merlin, directeur des affaires politiques.
Bi mu defee loolu nag, ci la indi rapport bi, kayit bi ca njeexital la conseil privé bi daal di koy approuvé. Ñoom ñépp xaatim signé ca suuf ni ko nungul nan la li nga wax, kon jël nañu dogal ngir Ahmadou Bamba ñu yóbbu ko Gabon. Mbokk yi, atte ba ca bureau ba ca Ndar nii la demee. Li ci lëndëm rek mooy wax nañu ni sëriñ bi biñ ko indee ci bureau bi, wax nañ ko liñ ko tuumaal, tontu nanu, waaye lañu wax sëñ bi indiwuñ ko. Li leen sëriñ bi tontu indiwuñu ko, dañ ko wax rek, waaye waroon naa doon ab annexe ñu boole ko ci rapport bi, waaye loola indiwuñu ko. Bi 11 waxtu tegalee 30 simili, muy 11h30, ci la mbir ma jeex. Ñu jël ab dogal, conseil bi signé, le gouverneur Moutet signé. Kon loolu mooy atteb 5 septembre bi nga xamante ni bii li ñu attee sëriñ bi bindoon nañ ko ayug bés lu jiitu le 5, maanaam le 29 lañ ko bind, di bisu alxames, bi alxames ja dellusee di le 5 septembre, le directeur des affaires politiques Merlin, conseil privé bi daje ca seen salle de délibération, ñu woo sëriñ bi, woo directeur des affaires politiques mu jàng lii mu bindoon, ñu wutal ko tarjumaan ca kaw, bind ca wax ni alxames 5 fan ci weeru sattumbar bi 9 waxtu tegalee 30 simili indi dañu Ahmadou Bamba ci conseil privé bi ci salle de délibération mu gouvernance. Indi nañu le directeur des affaires politiques ngir mu gaaral nu la mu bindoon. Ba mu leen ko gaaralee, ci lañu dal di signé. Gouverneur daal di bind ab leetar le ministre des colonies, xamal ko ni ko kat conseil privé bi daje ci le 5 septembre jël na ab dogal ngir Ahmadou Bamba ñu yóbbu ko Gabon. Danañu ko fàggul itam nag 50 francs yoo xamante ni bii weer wu jot dañu ko koy jox. Ñi ngi xaar gaalu géej, bato bu fi njëkk a jaar jëm Gabon, dinañu ko ci dugal. Gaal gi ñuy wax ville de Pernambouc bàyyi ko Le Havre ñëw ci 10 fan ci weeru sattumbar Bordeaux, bàyyi ko fa ñëw Ndakaaru ajjuma di 20 fan ci weeru sattumbar. Fekk na ca démb sa di bisu alxames 19 fan ci sattumbar ci lañu dugal sëriñ bi saxaar mu bàyyi ko Ndar ñëw Ndakaaru. Ba muy ñëw dafa woor ba dog di bëgg a jot, ci lañu ko woo yóbbu ko ca néeg bu kiimaane boobu te ñu wax ni néeg bi mu ngi nekk ci camp Dial Diop. Moom sëriñ bi ci boppam moo wax ni guddi googu muy gu njëkk gi ca néeg ba la ko fanaan.
Guddi ñaareel ba ci bato bi la ko fanaan, di ajuma ba bët setee di gaawu di 21 ci weeru sattumbar, ci la gaal gi déqi ngir yóbbu sëriñ bi. Mbokk yi, kon li ñu nu mayoon ci waxtu mat na. Fii la ñu yemale fukkeelu pàcc bi ak ñeent, di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak juróom. Di leen sant, di leen gërëm, di leen soññ rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, di tasaare peeñ yi muy vidéo yi, waaye di ko bëgg it di ko aimé. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak juróom.
Amadu Rabbi al-Azim, hamdan kasiiran la.